Affaire Mame Mbaye Niang, dossier Mame Mbaye Niang, ñuy expliquer Ousmane Sonko dem dugal recours ak avocat mi pour ay rabat d'arrêt yooyu noonu. Pour wax pour ñu def xoolaat dossier bi parce que affaire diffamation yooyu. Mais yow, balaa ñuy ubbi dossier boobu noonu, réouverture boobu nga wax ci dossier wu diffamation Mame Mbaye Niang bi tax ba mënoo nekk président, rabat d'arrêt kër.
Te loolu aussi, son avocat dafa am benn baat bu mu ci wax. Mu di Abinar Ndiaye, nee na dañoo war a ubbiwaat dossier Mame Mbaye Niang parce que non seulement premièrement erreur judiciaire la.
Ndaw laay wax si moom.
Mu ne deuxièmement aussi pour honneur Ousmane Sonko moo tax ñu war ko ubbi.
Mais honneur Ousmane Sonko moom, Adji Sarr bi la. Mais loolu laa la wax, même foofu laa doon waxee man, parce que man dama jàpp.
Maître, non, maître Abinar moo wax.
Non, Abinar moom. Xam nga Abinar, ma defal la benn parenthèse bu ndaw. Dama yëg ni ndekete man fekk ma fi, maa ngi woon Màkk. Damaa dégg ni ndekete procès waa ji fi amoon, malien bi doon saaga, chimiste boobu doon saaga yoon ci Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Gars yi ñëwoon fi, gars yi porté ko plainte, malien yi topp ko ba fii pour ñu condamné ko 2 ans, xaw ma affaire yooyu.
Moo nekkoon
Kooku dégg naa Abinar moo nekkoon avocat. Loolu nag bëgg nañ Abinar naar jël Abinar ñaar nekk dañ ngan di maamu seytaane la moom. Loolu moom, loolu man Abinar, man loolu bu ma ko yëgee Màkk la ma fekk na Màkk. Loolu nag Abinar bëgg naa mu génn wax.
Pourtant am na ku ko dénoncé jour boobu, maa ngi woon tribunal, moo di les imams bi ñu ñëwee porter ci plainte, maa ngi fa woon. Imam yi, sauf que dañoo fàtte turu avocat bi, nee nañ avocat Sonko boobu. Donc je me dis bàyyi ma.
Kon léegi kon nangul ngeen ma ni léegi nangul ngeen ma ni Pastef seytaane moo ñëw Sénégal.
parce que En tout cas ñoom même imam yi, te man maa ngi fa woon ak yeneen presse bi.
Mais dama ne yow léegi nangul nga ma ni kon seytaane ñoo yor Sénégal, ay ngandi maamu seytaane ñoo yor Sénégal, parce que Abdinar, yow nag nga mën a taxaw di défendre koo xam dafa saaga yoon ci Yàlla sallallahu alayhi wasallam? Abdinar Ndiaye nekkoon na sama ñun suñu avocat bi ñu may arrestation yi ñu doon arrêté jamono bi nga xam ñu ngi ci opposition bi di jàppale waa Pastef. Mais dama jàppoon ni patriotisme la, dama jàppoon ni bëgg Sénégal la, dama jàppoon ni intérêt Sénégal moo taxoon. Mais Abdinar Ndiaye naka la mën a taxawee di wan yoon ci Yàlla sallallahu alayhi wasallam ginnaaw nit ñi bàyyi ko muy terrain te waxuñ ko dëgg? Da nga ciy indiwaat sama xel, dama ko fàtte woon, parenthèse la woon rek. Te loolu incha Allahu rabbi Abdinar Ndiaye dañ koy interpeller fii, laaj ko na génn mu leeral ñu ndax moom seytaane la quoi moom. Kon moom day saaga yonent bi quoi moom, parce que kooku dafa saaga yonent bi mu défendre ko. Bëggoon naa xam nag plaidoyer bi lan la Abdinar Ndiaye doon wax. Malheureusement fekk ma su ma fekkoon damay nekk ci procès bi. Mais malheureusement fekk ma fi quoi. Mu nekk nag lu ma méttee méttee, ma ciy fàttaliwaat Sénégalais yi ne leen ma koy wax imaam yi nga xamante ni rattaxal paccax nga xam ne kenn xamul ci lu ñu ne lan la. Imaamu nante yi nga xamante ni léegi kenn xamul lan la ñuy jaamu, kenn xamatul lan la ñuy xeex, kenn xamatul lan principe la ñuy xeex. Waaw, man imaam bi fi nekkoon di xeex pour criminalisation de l'homosexualité, di xeex pour daara yi. Ma ne leen avocat Sonko bu ñuy wax Abdinar Ndiaye moo taxaw di défendre ku saaga yuñ ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yéen ñi ànd ak Sonko nga xam ne ngeen sol masque di sëlmu di naxaate di puudar, yéen laay wax, leen imaam yi ngeen yéen xool leen loolu, lijjanti leen loolu moom. Léegi ñëw si fan lañ nekkoon si.
Ci Farba Ngom ak levée immunité parlementaire bi. Nee nga bu waa Pastef dinañ ko voté, mais actuellement dafa am lu am, moo di Farba Ngom dafa feebar, loolu la ñu wax.
Non.
Ay Oui.
dafa feebar. Non.
Non, mais avocat wax nañ ko, contre expertise bi wane na ne dafa feebar. Mais ndax jàppoo ne ñoom avocat, ñoom député yi dinañ tenir loolu en compte?
Waaw, xam nga loolu c'est pas man ñun li ñuy xool du loolu sax.
Mooy lan la?
Waxuma feebar bi de. Mais dañ koo tooñ, tëj ko, diaboliser ko ba kenn ñemee ko défendre. Man xaw ma Farba Ngom, man mi avocat bi toog di wax, xaw ma Farba Ngom. Maa ngi nii toog, xaw ma Farba Ngom. Mais dañuy dox si maanu Sénégalais yi, gëm loo leen ni non, kii bu leen ko laal, kii nangam nangam, kii dafa def lii, jàppale ñu marginaliser la. Ba nga xam dañ lay jàpp comme li Sidy Lamine Niass doon wax ci Farba Senghor, dañ lay jàpp bu ñu la traité ba nga xam ni kii na nag, après léegi comme ça nit ñi mën la jëp di la jogate jogate jogate. Nit ku nekk am na loo moomal sa bopp. Rawatina nag ñu dem ba léegi amatuñ lu ñu ko toppee, léegi ñu koy jéem a lijjantil dossier boo xamante ni à partir de prison bi ñu ko tëj la.
Montel dossier.
Waaw, dañu waxante dëgg. Loolu ñun suñu loolu képp ku ma ne la julit, loolu julit wala croyance sax warul seetaan loolu.
Moom Yacine Fall dafa am aussi baat bu mu wax, ndaxte contre expertise bi ñoom ñoo ko demandé woon. Mu nekk ñoo xam ne ñoom ñoo leen tànnal seen bopp. Mais dafa ne li ñu ko fekkaaleel ci prison bi yëpp, ndax ku feebar dana yor loolu. Donc ndax mënuñoo wax ne moom Yacine Fall dafa mettre même en cause contre expertise bi nga xam ne ni médecins yi ñoom ñoo ko jëlee seen bopp?
Non, xam nga sànq bi ñuy wax fii dañu doon expliquer sànq, dama bëgg nga comprendre. Bi ñuy wax fii si ki nga xamante ni moo nekk foofu administration pénitentiaire, ki fa nekk nga xam ne moo fuité woon dossier médical Sonko, bi mu ko fuité li ci xew. Bi Sonko feebaree, bi mu nekk ci kaso, xam man Sonko man ci kaso ba la ma fekk. Waaw, si bi xotaan lañ ko njëkkoon indi, après ñu jël ko yóbbu ko Cap Manuel. Mais Sonko bi mu feebaree nekk foofu ci kaso bi, xam nga gars yi dañu doon expliquer quoi. Ndeysaan, maa ngi gis Sénégal, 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 non, man yërëm naa Sénégal. Dégg naa Ibrahima Sall, dégg naa Ibrahima Sall, Yacine Fall def conseiller quoi.
Conseiller, oui, ancien chroniqueur.
Ibrahima Sall nga xam ni non, Ibrahima Sall Non, daa kooku daa ami rab kooku.
chroniqueur la woon de.
Mais non, mais kooku man dama jommi man.
Instant yi conseiller ministre de
Non, mais ci la, mais non, mais c'est-à-dire, mais ñii, c'est-à-dire ñii ni ñuy nekkee di dénigrer, di manque de respect magistrature bi. Kii xam nga Yacine Fall mii mënu, kii mënul tricher justice bi, nañu waxante dëgg, kii dafa war a démissionner.
Ah, mais tax nga ne mënul?
Mais yow sama projet ñëwoon nga.
Waaye ñu
Gis nga femme bi doon siège, juge bi nekkoon foofu.
Bien sûr.
Gis nga caractère bi nekk ci moom. Gis nga personnalité bi femme bi doon liggéey liggéey. Est-ce que gis nga benn waye bu mu def?
Non.
Ñu jël kii nga xam ne bu puudooroo, nga xam ne xel mi neexul, nga ñu jël ko jox ko mu nekk kilifaam. Ñu baal ma quoi, du manque de respect du dara. Kii ay mbokkam ñoo ko war a waxtaan ak moom, ay mbokkam ñoo ko war a waxtaan ak moom. Sénégal, xam nga man, xam nga lu tax man Pastef, man Ousmane Sonko neexuma. Mooy Ousmane Sonko, képp ku mën a utiliser pour yéeg sa kaw rek, pour defaloo la sale boulot wala defaloo loo xam ne naay su.
Maanaam utiliser la comme escalier.
Loolu la def suñu yaay bii de. Yacine Fall mi, xam nga ni Yacine amul benn maîtrise ci li muy def.
Mais est-ce que moom tamit war na ko nangu, vu que tey joxoon nañ ko ministre de l'Intérieur, ñëpp gis nañ flop bu mu fa amal. Tey ndax waru rattrapé wu ci liñ ko jox nii mu di doxal yoon?
Mais kii, c'est-à-dire yoon ku koy doxal da nga koy xam. Kii ginnaaw guñu gàddu la, xamul yoonu sori de. Kii ginnaaw guñu gàddu la de, kii xamul yoonu sori. C'est-à-dire yoon ku koy doxal da nga koy xam. Kii yow nan nga ñëwee bëgg nekk magistrat wu juge yu indépendant, juge yu am classe, magistrat yu am classe yooyu noonu. Magistrat yu xoolal femme boobu rek, xoolal ñu mel, xoolal justice bi, juge yi ni ñu mel, juge yi siège ni ñu mel rek. Yow nga bëgg jël kii ni mooy seen kilifa quoi. Kii ñëw taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi, 18 millions de Sénégalais di ko saan, kilifa yëpp mu naan ay pour non te ba tekkee di wax waxi dof. Non, non, mais non, mais non, non, mais tamit mais nañu waxante dëgg quoi. Tamit kii ndaak nañu waxante dëgg ndaak, c'est-à-dire dafa am loo xamante ni, c'est-à-dire loolu moo tax kii dafa war a démissionner. Dafa war a démissionner. Te sunu sitting bii ñuy def le 14, dañ ci réclamer, dañuy réclamer la démission de Yacine Fall. Kii day saboter justice sénégalaise, kii xamu ko, maîtriser wu, kii mënul nekk kilifa juge yi, magistrat yi. Nañ respecter justice bi, justice du fowukaay. Kii, mais kii lan la mën a gérer ci justice Sénégal?
Donc il y a plus d'indépendance de la justice.
Loolu kay waxatuñ ko. Dama ne la ba ñuy xeex, dañ ne woon dañuy def ay réformes. Réforme pour justice bi indépendante. Mais parquet bi lañ ci doon xeex mooy procureur, pouvoir bi mu am. Mais procureur boobu pouvoir dafa am pouvoir boo xam ne juge sax amuñ ko.
Doole procureur moo bàyyi Soya Diagne ba tey prison.
Lat Diop, ñaata yoon la ko juge na ko chambre d'accusation yi wax nañ ko bàyyi?
Njëkk, je pense que deux fois.
Deux fois. Bu ñu ko defee, xam nga la moo tax chambre d'accusation bi ndax nañ ko bàyyi? Mooy yéen li ngeen may indil ci dossier ni kii dafa jël alalu réew mi, maanaam dara leeru si, amul lu ñu koy toppee, gis mu fii lu ñu koy toppee.
Dossier vide.
Bàyyi leen ko mu dem. Après les procureurs langaamu si, mooy parquet bi moo ëpp doole juge bi. Ñaari yoon ñu téye Lat Diop foofu, yokkaat ko, téye nañ ko presque un an et quelque. Fan la ñu mujj am?
Normalement weeru koor kii màggal daaw la waroon a libre.
Waaw.
Si guddi gi le procureur def appel.
Bi ñuy xeex, dañu doon wax ni procureur moom mi nga xam ne ci ndigalu premier ministre lay dox. Procureur, pouvoir yi mu am, procureur maanaam tey am na article yoo xam dañaa article xaw ma 126 xaw ma lan, bu ko procureur visé, juge bi il est indépendant, maanaam mënu la mënu amul, il est obligé mu, il n'est pas indépendant, il n'est pas, en fait il n'est pas indépendant, il est obligé mu mandat de dépôt la. Procureur moo am pouvoir boo xamante ne juge bi amu ko. Mais loolu ñun loolu lañ doon xeex. Loolu lañ doon xeex. Ñoom ñu jël CENTIF def ko abattoir, jël pôle judiciaire def ko abattoir pour rendi seen adversaire politique. Xoolal gàcce gi leen dal ci Farba Ngom mi. Mais Sénégal bu ñu gisee
De 125 milliards à deux téléphones.
Waaw, léegi nag Yemuñ ci loolu. Léegi possibilité bi mooy comme nag demee na noonu, te seen leader politique yi, ay leader politique yoo xam ne xam nañu ñoom léegi Sénégalais yi comprendre nañu ñoom amuñu xam-xam, mënuñu gouverner, ñu xool yi nga xam dañuy déranger grave, xam ne ñii dañuy drainer foule et que mën nañ gérer seen localité, moo xam élection locale, mën nañ nekk président Sénégal, am nañ xam-xam bi, gérer nañ fi ay postes yu bari, am nañ expérience. Ñu ne ah non, léegi ñii kon il faut ñu takka leen ay bracelet, tënk leen.
Les bracelets électroniques aussi.
Moom laay wax, de la mauvaise conscience, moom laa tuddee les bracelets de la mauvaise conscience.
Ndaxte ñi ko takkal te dañ leen tënk en quelque sorte, ñii mënatuñ dem fii, ñii génnatuñu seen kër.
Collectif du peuple mi ngi def ay tournée fan yëpp, xam nga ndax bàyyi nga ko xel. Ñu ngi def tournée di seeti ñi ñu takkal bracelet yëpp. Seeti nañu Lat Diop. Seeti nañu Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour dossier ma nga, Pape Malick Ndour ñaata yoon la dem wuy juge, dem ñu convoqué ko cinq fois ci benn weer, juróomi yoon. Xam fan lañ commencé ak Pape Malick Ndour? Xam fu ñu commencé ak moom?
Oui, c'est ça.
Xam fan lañ commencé ak Pape Malick Ndour?
Fan lañ commencé?
Ci affaire nervi yi.
Oui.
Ne nervi yi.
Oui, parce que Pape Abdoulaye Touré moo ko porté woon plainte.
Dañu laaj, mais plainte boobu gars yi dañu ko xool, fuyee ko, xool ko, gisuñu ci 100 francs. Xam ne lii yëpp taxawul. Pape Malick Ndour su génnee pertinent par rapport ak ni ñuy, en fait, économie réew mi ni ñu koy daanelee. Pape Malick Ndour moo doon def ay révélation yoo xam ne kenn musu ko ci topp, kenn mënu wax, kenn du ko weddi. Ba keroog bis bi Côte d'Ivoire di dimbali Sénégal ci ay di ko lebal xaalis, Pape Malick Ndour moo ñu ko wax. Bi mu ko waxee, dama ne lii moom saa est-ce que dëgg la? Après kenn weddi.
D'ailleurs ci ñaxtu national ba la ko waxee.
Ci la ko waxoon. Chaque fois bu musaan def benn révélation yi rek, après dañuy gis ñoom seen kii dañuy génn quoi, seen mouton yi, xaj yi commencé wax di expliquer. Bi ñu takkalee Pape Malick Ndour bracelet bëri, gisati nga leen?
Non.
Boobu léegi chaque jour rapport yi ngay gis yëpp amul ci benn, maanaam amul benn lu leer, lu explicite par rapport ak rapport yi.
Ku ko mën a décortiquer.
Kan moo koy def? Loolu lañ ci jublu woon.
D'ailleurs seen finance, seen Juriste yi ñoo koy décortiquer. C'est jamais vu.
Léegi nag Léegi nag dañ leen di bàyyi ñu jël justice bi. Ñun li ñu doon xeex ñun ba ñu ngi di dee. Te pourtant Ousmane Sonko moo demoon Sweet Beauté de, moom moo demoon. Man dew ma, yow demoo. Aaluñu ko oto, aaluñu ko essence. Bi muy dem yëguñ ko. Ñun dañu confiné woon, dañu confiné woon ñun ñëpp. Moom moo demoon, ñun dañoo toogoon suñu kër yi. Te pourtant biñ ko toppee loolu, ñun dañoo jóg taxaw ne liñ koy toppee nii, vraiment gisuñu lu tax ñu war ko ci créer dossier, parce que dafa génn wax ñu gëm ko. Dafa ne carrément man dafa ne woon demul, après mu ne non, dem naa, mais ba ma demee dama doon maasé wu. Massage buri buri 4 mai xaw ma 5 mai.
4 mai.
Waaw, mu ne dafa wax ni carrément defuma, man duma si dara, defuma dara, dañ ma bëgg a taqal, il faut ngeen jug ñu sauver Sénégal.
Non, premièrement bi sax dafa bindoon ne demu fa, Xamu fa.
Demul, waaw.
Après la génnaat. Defaat beneen post ne wii dem na fa, mais 4 mois.
4 mai bori bori 4 mai, xam nga yaa nga xam, mais dama ne léegi loolu bi mu xam amee, ñun dañoo jóg taxaw défendre ko. Xam nga ñu défendre ko?
Tax ngeen
Parce que Macky Sall dafa def erreur dal ci kaw Khalifa Sall, def erreur dal ci kaw Karim Wade. Xam nga booy saay-saayee, saay-saay moo lay saay-saayee. Loolu moo garaaw ci saay-saay. Après ñun ànduñu woon ci li Macky Sall doon def, parce que dañoo gis ni après ci booy lire nii si image, da ngay gis ni lecture bi ngay am mooy en fait en réalité parti au pouvoir bugg mënul digérer adversaire politique boo xam ne ba instant peuple moom lañ topp. Sonko noonu la saay-saay, noonu la ñuy saay-saayee ñun ñëpp. Ba saay
En quelque sorte daf leen nax.
Loolu la ñuy saay-saay, loolu la utiliser de.
Mais yéen aussi xeexoon ngeen Macky Sall benn manière boo xam ne nii doo comprendre.
Mais amul.
Mais est-ce que ku leen nax aussi dina ne demuma fa, 2 minutes encore mu génne dem naa fa, ngeen àndaat ak moom?
Waaw, non, lenn rek moo tax ñu topp ko.
Leen lan mooy lan?
Mooy bu ñu dossier bi loo koy xool, dugguñu dans le fond, ci forme bi lañ xool, mooy li fi xewoon avant, wax naa ko fi yëpp. Dañoo jël dossier Karim Wade, jël dossier Khalifa Sall, jël loolu lañ doon jël, parce que loolu lañ doon xool. Moo taxoon ñu ne nag bi yoon comme kii daf ne day dindi franc CFA, day criminaliser homosexualité, dañuy tàqalikoo français yi, dañuy Sénégal dañuy souverain, ressources naturelles yi ñoo koy gérer suñu bopp, fonds politique day dañ, oto 50 millions yi dañ ko doon kaas, Assemblée nationale dañuy wàññi budget bi, dañuy yàq ci àllu réew mi, nangam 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 nangam, wax ko wax ba kañ a génn ci gémmiñ gi. Ñu ne non, lii moom, kii moom, lii moom vraiment wax dëgg Yàlla moom. Mais loolu nag lañ ne, mais nag jóg jóg leen nag ñu jàkkaarloog ñii, lii répétition lay nekkaat rek. Wax nañ ko, waxaat ko. Loolu kese la, loolu rek moo ñu dugal ci piège bi ñu nekk nii, moo ñu dugal ci ñu dugg nii yëpp. Léegi nag arrivé au pouvoir, ndax arrivé au pouvoir, ñu am majorité Assemblée nationale écrasante, ñëw toog ci pouvoir bi nekk ci, mu am loi d'amnistie bi. Ñu ne ñoom bu ñu ñëwee Pastef, bu dee Pastef moo taxoon ngeen def loi d'amnistie, Pastef buggul, pare nañ pour abroger loi bi. Ñun ñu taxaw di réclamer annulation de la loi. Waxuñu ci, doxuñu ci. Il a fallu Aïssata Tall Sall moo dem ci Maïmouna Ndour Faye toog fa ne autorités yi dañoo def Ousmane Sonko dafa am non-lieu ci affaire loi d'amnistie bi, moo tax muy Waaw, moo ko Diomaye Faye.
Moom ak Diomaye Faye.
Ci la ko Sonko di soog a publier kii, demaat ci parlement bi waxaat ko. Ci la ñuy soog a nekk dañuy ñoom ñun am nañu ak ñoom di xeex, tëdd ci ay man mi tëdd naa ci atu kaso. Ñi ñu dagg ci seen tànk, ñi ñu tur ci seen bët, ñu tëdd ba mu neex leen, ñu ñoom rocceeku nañ nank bàyyi ñu ñun lijjanti seen non-lieu.
Am na si bu tëboon da ngay demaat.
Damay dellu, damay dellu, mais ñoom duñ dellu ñoom.
Non.
Man ragaluma dellu bi de. Déedéet. Man dama mérité prison.
Ah bon?
Si, ndax tey laa lay wax lu mu musul wax fenn.
Acha, lu tax nga ne Lu tax nga ne
Ndax man je mérite la prison. Parce que damaa wax a wax ba xale yi dee. Damaa wax ba xale yi dee ci loo xamante ni du dëgg. Damaa wax ba xale yi dee, terewul la ma doon xeex mi ngi fi tey leen gën a fàng. Ndax dama doon wax, man dama doon wàcc ci mbedd bi loo xam ne man su ma dee woon samay doom ñooy perte. Man ay doom yu ndaw laa yor, damaa njaboot, macha Allah. Damaa wax a wax taxaw ba ay nit dem ci dëju xale, mu ne ma yaayam ne ma pourtant fi nga fi mu toog di ñëw nii. Ah, drapeau bi mu ñëw, drapeau bi mu gàddu bi ñu koy dóor bal. Fii la toog di la seetaan.
Di la doon seetaan yow.
Waaw.
Ñàkk ci bakkanam.
Merci. Damaa wax a wax ba na sama dama doon wax di wàcc ci mbedd bi di jàkkal di yokk fit xale yi. 48 heures Ousmane Sonko dañ ko arrêté, maanaam dañ ko arrêté 40, dañ ko arrêté benn journée, matul 48 heures ma wàcc ma def live ne Ousmane Sonko bis bu ñu sàgganee ba mu jàll ba garde à vue bi jàll rek, c'est fini, dañ koy def te bu ñu ko defee live in jàll la. Te avenir Sénégal lañ nekk di seetaan gars yi. Wàcc ci mbedd bi di xeex, wàcc ci mbedd bi di conscientiser. Yow ma ci wax kese, dama doon wax di wàcc di xeex, di sensibiliser, di xeex, di jàkkaarloog policier, di jàkkaarloog gendarme, di jàkkaarloog ku nekk, di sensibiliser fu nekk. 48 heures